Xam ne c'est vrai, c'est une fête religieuse, mais sénégalais yi dañ ciy dem ak noo xam ne buñ ci jógee problème yi, tolof tolof yi dafay bëri lool, parce que dañ ciy def ba def ci loo xam ne attanuñ ko, dañ ciy def ba def ci loo xam ne l'islam santaane wu ko.
Waaw Safia, loolu rafet la, mais balaa may wax foofu, damay rafetlu sañu invité bi am. Parce que Cheikh Ibrahima, parce que am na loo xam ne bu amee tamit jot naa dégg ay audio loo xam ne jëmale si man. Mais ma bëgg leen xamal ne que dañu nekk gis-gis. Moom bu fekkoon jëmmam moo fi toog wax loolu, sama fit mayuma pour ma ne ko loolu lan ak lan la. Mais ki nga xam ne moo taxoon di wax loolu, ma ne ko est-ce que yaa ko fekkee moom ak lii ak lii.
Ki taxaw di wax loolu égal bu ragal su doon man la, dama naan doyoo ma, dama naan yow doyuloo ma, yow mi ko wax yow doyuloo ma, doyuma ko.
Waaw, voilà.
Benn point boobu.
Ki la bëgg ba bëgg la te bëggantuwu la, loo mën a def du ko gis, mais ki la bañ ba bañ la te bañantuwu la, loo wax mu toj ci kaani.
Lu tax ma wax
Yow Wally Seck, xam nga ne doo am jàmm yow, ndax du ñëpp la bëgg, du ñëpp a bëggoon sa baay.
Loolu lu tax ma koy leeral, dama nekk nit koo xam ne yaruñu ma pour tooñ. Bi loolu amee, mu am nit ku baax, may wax turam, muy Fata Sarr.
Waaye fenuma de.
Muy Fata Sarr.
Xët na géej gi de jàll def yeneen kiraama yoo xam ne suñu bëggee ma waxaat léegi beneen.
Papa, nañu bàyyi benn.
Muy Fata Sarr. Fata woo ma ne ma benn Fata muy nit koo xam ne dama ko doylu si wàllu lislaam.
Muy ku baax.
Mu woo ma ne ma benn Sëriñ Muntaxa Ndaw de def na loolu ba won ma, ba wax ma corpulence am ni Sëriñ Muntaxa dayoon, ne ma bi mu ko defee mu woo ay ñaar ñi ko fekkee ne leen lii defuma ko pour wone sama doole ak borom bi bu mu siiw. Man Fata moo ma wax loolu, ma ne ko jërëjëf si.
Ça a permis, franchement, ça a permis à beaucoup de gens ñu xam histoire bi.
Ma xam. Ñu xam.
Parce que am na ñoo xam ne réeréewuñ la leen.
Fata Sarr mi ngi may seetaan. Du ma fen. Ne ma def na ko ba pare, moom yeggaliw ko, toog na un mois génnul si néeg pour di ñaan ak boromam. Donc si laa ko ne kat jërëjëf Fata si xamal bi ma xamal. Looloo tax may ne taalibe yi peut-être comprendre ñu man fan laa doon waxee góor gi, mais du yàlla du tax ba ma ne maa ngi ñàkk respect ñoo xam ne ay nitu yàlla lañu. Du ma ko mës a def.
Voilà.
Donc bu fekkee am na ñoo xam ne daf leen naqari, comprendre ñu demee, maa ngi siy jéggalu franchement. Su ma ñëwee léegi si affaire tabaski bi, yàlla de am na lu mu tere góor goo xam ne day dajale ñeenti xar, fu mu dem ñu jox ko benn, après du si maye. Yàlla moom bëgg lool.
Bàyyil tooñ nag, nañ ko de, bàyyil tooñ.
Waaw, boo demee moom ñu may la ñeenti xar, xoolal néew doole nga jox ko benn, loolu day baax si tabaski. Dem nga waali jox la benn, nga demaat keneen jox la benn, keneen génnee si sarax nga joxe, su boobaa ñooñ dinañ tabaski.
Sama day man xaaral ma noppi sax, damaa weex dung.
Avertir nga ma léegi Bakary, na ma naa bàyyi mu développer li nga xam ne day défendre boppam. Bakary Banora, je m'adresse à vous Bakary.
Mais papa.
Benn bu ci nekk dinaa ko filmer, dugal ko ci net bi, nu gis fa mu dugg. Benn bu ci nekk dinañ ko filmer ci net bi, nu xool fa mu jëm, ndax farata la wala du farata.
Ay ca benn.
Léegi su ma ñëwee si tabaski bi, man li may njëkk a déplorer si tabaski Sénégal
Bakary Banora.
mooy moment yi loraange yi si am.
Personne ne peut m'arrêter.
Loraange yi si am mooy bu fekkee dañu nekk si dëkk boo xam ne muy dëkk boo xam ne tabaski dafa nekk lu rëy, mais bu fekkee dañu nekk si dëkk boo xam ne actuellement am na ñoo xam ne ñi ngi profité di faagaagal ay doom ay sénégalais, parce que lan, arme blanche yi ñuy jaay si mbedd bi à tout bord. Kooku dama koy déplorer, muy lu naqari.
Ñu réguler ko tuuti.
Waroon nañu loolu, je m'adresse au gouvernement, te yàgg nañ ko wax si ay plateau, bu tabaski jibee arme blanche kenn du ko jaay si mbedd. Parce que foo dem jaas yeeg kenn du ko jaay si mbedd.
jaas yi ñu nekk di jaay ci mbedd
Man loolu Sénégal rek laa ko gis.
Déjà agression yi dañoo bëri.
Agression yi dafa bari, parce que foo ibbi net bi ñu ne leen alerte, moytu leen Kër Massar, war a moytu leen fii, ñi ngi agressé, bu leen dugg fii, bu leen dugg fii. Kooku je crois que suñu autorités yi waroon nañu gestu si loolu.
Il faut qu'on trouve une solution par rapport à ça.
Franchement, te yàgg na fi. Te après tabaski bi tamit agression yi day continuer, parce que gars yi dañuy gën a gànnaayoo. Mais nag may féliciter tamit gendarmerie ak police, parce que gis naa descente yi ñuy def si jamono ji actuellement. L'autre fait, ñu ne ñun dañ koy wax fu nekk, je ne peux pas comprendre bu tabaski jibee Commerçant yi yokk soble, commerçant yi yokk pomme de terre, transport taximaan yi yokk, ba pare ñu nañ ñun dëkku jut lañ, dañu war a dimbante suñu diggante.
Mais Benoît, est-ce que loolu amul lu ko sabab?
Bon, li ko sabab mooy loolu.
Parce que taximaan yi, c'est pas pour les défendre, mais taximaan yi par exemple, en période de fête, bu ñu yokkee li nga xam ne moom mooy njëgu transport bi, derrière day am benn embouteillage bu monstre, c'est-à-dire foo waroon a consommer 2000 francs au essence, yaa ngi fay consommer 3000 ba 4000 francs, ndax li nga xam ne mooy embouteillage.
fii lañ Dañu yokk essence bi, dañu yokk gasoil bi.
Non, par rapport ak li ngay consommer tey jii, boo fi jógee woon nii, boo jógee woon fii nii bëccëg, bëgg a dem rond point Liberté 6, mën nga ko def par exemple en 5 10 minutes nga yegg.
Mais Safia, loolu du raison.
en période de fête, Tu peux rester là-bas une heure de temps.
Mais loolu du raison pour ñu ne la da ngay jógee rond point fii si rond point bii ñu taxaw nii ñun pour dem rond point ba la ñu lay ne ay 2500 nga faire yooyu, c'est abusé.
D'accord.
Te parce que yokkuñu essence, ñoom niñ koy dajee, ñun particulier noonu lañ koy dajee.
Parfaitement.
Donc je crois que am na loo xam ne dafa am bon sens boo xam ne bu fekkee dañu nekk si dëgg, am na loo xam ne warul changer. Mu di njëgu pomme de terre bi jouru tabaski wala veillu tabaski wala tabaski buy approché warul changer. Njëgu kii bi nu mu tudd yëpp la ñuy yokk, pourquoi? Loolu lu tax may wax loolu, am na ñi nga xam ne ñooy régulariser prix ci gouvernement bi. Pourquoi commerçant yi am autorité boobu bu feet jotee ñu yokk ko? Même chose pour les transports. Ku daan jógee fii di dem Kaolack, boo daan fay 3000 wala affaire yi, ñu ne la non, 10 000 ngay fay, boo fayul doo dem. Mais loolu faute gouvernement bi la, parce que ñoom ñoo war a régulariser transport bi pour nga xam ne li nga daan fay bu tabaski jotee moom ngay fay pour dem, bu fekkee yokkuñu essence, yokkuñu gasoil. L'autre fait, ñu toll ci jamono joo xam ne actuellement ni Sénégal dama tiit. Li tax ma tiit mooy certes war nañu feete, mais war nañu feete avec intelligence. Lu tax ma ne war nañu feete avec intelligence, ñun ñëpp xam nañu naka la Covid bi di progresser. Am na ñoo xam ne dinañ jóg ne kat Covid bi ñana ko fi indiwaat. Man yooyu yëpp duma si dem, damay ne man na nit ñi protéger seen bopp. Juma omarienne, ñoom nee nañu duñu julli. Bu neexee Yàlla, ku nekk na nga jullee sa kër. Muy loo xam ne man dama ko rafetlu, parce que je crois sauver ay bakken, loolu tamit je crois jar na ko pour nga xam ne Covid bi actuellement mi ngi fi. Tey ñu ngi am 1466 cas. Na Sénégalais yi def ndànk, xam ne kat feebar bi te variant bi dafa bon, day rey. Bu ñu ñëwee ba si jour tabaski bi, nit ki nag bu fekkee tabaski dafa jot nga teg sa bopp stress, Yàlla tegu la ko, parce que Yàlla dafa bind ay chartam ne boo munee defal, boo munul bul def. Donc bu fekkee borom bi moom moo la wàcceel coono boobu, yow pourquoi société bi di lay jox stress boo xam ne par force da nga ko war a def? Pour lan? Pour sa bànneex wala pour sa bakkan? Mais am na loo xam ne bu fekkee yaa ngi si jamono actuellement ak ni jamono méttee depuis daaw Covid bi mu commencé ba léegi, boo daan am 1000 francs amatoo 1000 francs, 500 ngay am. Mais kat war nañu xool su boobaa dépense yi naka lay demee. Parce que lu tax ma wax loolu, bu fekkee dañu ñëw ba si biir famille, bu fekkee Yàlla mottali na nga am sa xar, bu fekkee Yàlla mottali na la say doom, boo ko munee xale yi naka tax may wax, waxuma mag ñi de, nga solal leen kooku, je crois que feetu xale yi la, boo ko defee lu baax la. Mais nag bu fekkee yàq bi comme ni mu ko doon père doon waxee sànq, am na ñoo xam ne dañuy toog li nga xam ne moo fi nekkoon, ay yeelu bàjjan, ay yeelu goro, ay tànku xawma lan ak lan ak affaire yi, man foofu duma fu mus a changer, j'ai été toujours contre, parce que mënuma toog am na maire yoo xam ne elles reçoivent ay 15 pooj teg ko fa, te am na ñoo xam ne amuñu. Je crois que tamit l'islam waxul loolu si xaru tabaski bi pour ngay recevoir say pooj rek toog.
Ay pooj yu bëri di togg.
Waaw, pooj yu bëri def say paan toog di koy xool nii.
Un an après
fekk am na ñoo xam ne ñu ngi toog fële di xiif. Je crois tamit war nañ ñu leeral Sénégalais yi li si ëpp lan la l'islam wax boo reyee sa xar, lan na si war a génn pour yow, lan nga si war a partager. Parce que démb dégg naa Alima Dione nee na moom yàpp tabaski daaw mi soo ko jeex. Sama sista boobu ma koy nuyu.
Papa, te nga maa génn say wax, bàyyi ma.
Yaa ko wax yow, yaa ne nga jël di yaa ne nga jël di seel ba déwén.
Da ngaa ñëw andi histoire.
yaa ne ngay Seel ba déwén.
Da nga ñëw andi histoire, bàyyi ma ma toog jàpp sama ñaambur. Man waxuma ak yow.
Non, yaa ko tuddee histoire. Mais li nga wax, maa ngi la répondre selon ni nga waxee.
Man léegi man waxuma ak yow, bàyyi ma, génnal ci man.
Sophia Diatta nee na 15 pooj nee na ngay kii ba déwén. Loo koy nawee sa njëkkee mérite plus que ça.
L'autre fait.
Mérite plus que ça.
Boo xam ne
Mu ne bu dee man rek sama njëkkee yi duñu la.
Duñu lekk seel.
Duñu seel.
Déet, waxuma loolu, dama ne sa njëkkee mérite plus que ça.
Non, Avant phrase bi da nga ne duñu seel.
Mérite plus que ça. Waaw, yow bul xuloo nag, defal ndànk rek.
Si, je suis Si, je suis énervée.
Demal, allez-y Ben. Allez-y Ben.
Je suis énervée.
Li nga wax rek ñu ngi koy dégg.
Mais je suis énervée.
Net bi. Doo koy dugal léegi.
Je suis énervée.
Ba mi ngi nii, mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii, allez-y Ben.
Leneen li mooy.
Am nga sens.
Lu am importance.
Cheikh bi moo la may sens. Sinon yow tey tey doo baax.
Waaw, ñuy def fonk Ay sëriñ lañu bëlëm ndukkumaan.
Li am importance mooy
May
Maa ngi may defal ay dog foofu. Man may ñaanal Mbay Ngoone Fall ma gudd fan.
Incha Allah.
Ni ma def Sen TV ba dem premier.
Oui.
Yëg nga ne ñoo jël premier. Barke borom Touba Mbacké.
Dama ko bëgg.
Damaa taxaw décidé.
Pere. Pere.
Waat ci Yàlla ak yonent ak Seen Touba fii ak Sen TV jëlul premier du ma lâché.
Waa Waa Pere, may ñu wax nag yow
Mais comme Sen TV jël na premier fi mu ne, su leen neexee bogaan su ma nee suba hop au revoir, ma ne ko au revoir.
Hop, ma ni ko hop. Ay ca Maya.
Maa ko waxoon.
Benn yeggaleel ma jox Maya ñu dem.
Dama ne dama yóbbu Sen TV ba mu jël premier.
Ah, ok.
Fee laa ko waxoon. Waaw, maa ko waxoon kii, man maa ko waxoon fële ba ancienne maison.
Ah, papa.
Pape Diène laa ko waxoon. Boobu ñii ñëpp ñëwuñu fi.
Yëg na boppam.